Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen ziar te di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd wi. Ñu ñëwaat ak yéen tey ci seen émission naafila bis bi. Naafila bis bi nag di amee fii ci seen chaîne YouTube FTM. Ñu koy amal diiru weeru koor gi yépp, insha Allahu taala. Mbokk yi, naafila bis bi tey nag mi ngi doon ñaari rakka ak benn sëlmal. Rakka bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 12 yoon. Mbokk yi, baamtu leen ko. Tey naafila bis bi mi ngi doon ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng benn Faatiha ak 10 xul huwallahu ahad ak ñaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.